Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum chers amis internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk rek, ñëw seet si rek ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Mbacké Gaynde Fatma wala Cheikh Mbacké Sène. Kon Gaynde Fatma mooy koo xamante ne day yëngu ci wàllu xam-xam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy internautes yi, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu, am mbégte tey ñëw seet si la, jàkkaarloo ak yow.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu jotaay bi, di rafetlu it seen ñëw bi fii. Waaw, baax na, jërëjëf.
Ayca Cheikh bi, ginnaaw biñ la nuyoo rek, dañuy wéy directement ci waxtaan bi, muy wàllu xam-xam bi nga xamante ne da nga ciy yëngu. Waaye balaa ñuy gën a xuus rek, sëñ bi, ñu fekk la rek ak makkaan wala boog sax kon sol bi nga xamante ne boog solo nga ko, muy mbub moomu tege ci kaw, ñu gis lu mel ni ay téere mu nekk ci. Mën nga ñu ci ñëwal rek balaa ñuy gën a dugg ci waxtaan bi, wax ñu yére bi lan la?
Waaw, yére bi nag moom yére cosaan la. Lii yére cosaan la, ndax sama maam moo ko yoroon. Ndax bari na ci ñi nga xamante ni ñoo daan xëccoo lu mel ni nguurug àdduna, wala ngay xëccoo barab, moo xam barab bu mën a doon, maanaam yére bii lañ lay defaral mu ànd ak sangatam, ñu jox la ko. Waaye nekkul yére boo xamante ni tout le temps nga koy sol. Dafa nekk yére boo xamante ni jamono yi ngay def loolu noonu ngir am ci dara, wala ngir ngay xëccoo dara ngir nit ñi jublu la bu baax a baax a baax, loolu moo ko tax a jóg. Ndax lépp loo xamante ni mi mbiru kaaraangeek muy mbiru xëccoo lu mu mën a doon ci àdduna moom, doonte téeméeri nit a koy xëccoo it, suñ borom dina dogal nga am loola moom. Ak ku mën a doon.
Ayca, kon buñ la déggee ci kàddu nga ne yére bi sa maam moo ko moomoon, kon mën nañ ne xam-xam bi loo doonu la.
Waaw, maam xam-xam bi lu ma doon la, ndax ñun ay séeréer lañ. Waaw, ñun ay séeréer lañ, te ku xam séeréer xam xam-xam. Séeréer moom lu mu ndaw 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 dina am lu mu xam. Ak waaw, séeréer bu mën a doon. Waaw, moom lu mu ndaw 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 di nga am loo xamante ni suñ borom dina la ko may. Te ñun nag dañoo judd ci séeréer, suñuy ndey ak suñuy baay ak suñ ñëpp. Ñun ay bete bete lañ. Man sama baay seen la. Sama yaay Juuf. Waaw, ñun ay séeréer lañ.
Ayca, am na solo ci leeral yooyu. Waaye sëñ bi, duñu yem foofu rek. Ginnaaw itam ñi ngi gis nga teg yooyu sa wet, mooy xaatim yooyu noonu sa wet. Sëñ bi, bëgg naa nga ñëwaatal ma ci rek pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ñu mun a comprendre lan moo ko waral.
Waaw, booy xool xaatim yi nag, bari na ñi nga xamante ni maanaam dañoo amoon, Yàlla def ñu am dara, jekki-jekki ñàkk ko. Mooy ñi nga xamante ni yoroon nañ barab yu mag, ay place, wala ñoo xamante ni nekkoon nañ ay commerçant yu mag, jekki-jekki daal di daanu, wala ñi nga xamante ni daal dañoo nekk bitim réew. Suñ borom dogaloon ñu am ay liggéey yu baax yu baax a baax a baax. Dem ba Yàlla dogal seen affaire yëpp daal di taxaw. Yii mooy sangat yi nga xamante ni moom mooy taal doomu aadama. Waaw, même ki nga xamante ni daanul, deful dara sax, ki nga xam mosut a yor dara, même bu ko sangoo it, incha allahu rabbi, ci kattan suñu borom, ndax sangatu 41 jours la. Te day am ay seetu. Maanaam du lii kase. Xam nga du lépp la ñuy génne ci ay kii moo tax.
Dëgg la.
Lii dañ ciy am luñ ci jukki rek génne ko. Waaye sangat gi dëgg-dëgg du lii, ndax war naa am ay seetu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mbiru séeréer la.
Kon mën nañ ne sangatu ubbeeku la.
Waaw, maanaam ubbeeku rek. Maanaam nit ki, xam nga dafa am sangatu ubbeeku, dafa am ak sangat goo xamante ni ngir ñëpp bàyyi la xel la. Mi ngi mel ni tey jii koo xamante ni dafa bëgg maanaam fu mu dem ñu ràññeeku foofa, wala lépp lu mu bëgg rek ci lu muy xëccoo wala barab. Maanaam bëgg koo amee, bëgg koo am rek. Daanaka lii da ciy gaaw daal.
Kon mën nañ ne bayre la.
Waaw, moom dafa ànd ak bayre moom.
Dafa ànd ak bayre. Aïcha, dinañ ñëwaat foofu sëñ bi, bu ñu waxee wàllu xam-xam wala wàllu ñaan, lu xam ne seet moo ci jiitu, ndax tey nit ki, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, mënu faj faju te xamuñu li nekk ci yow. Mu mel ne nag bëri na ñu koy def, ku nekk ak anam bi mu koy defee, waaye yaakaar naa ne wàllu seet moom kenn dootu la ci présenté.
Waaw, xam nga seet nag, man ni ma la ko waxee rek ci njëlbeen gi, muy ñun ay séeréer lañ. Man sama seet xeetu rawxaan la. Maanaam nit ki day toog, ma toog ak moom di wax ak rawxaanam di ko wax. Te loolu amul benn sëriñ bu taxaw fii di la ko wax, amul. Waaw, man nit ki day toog, ma toog ak moom di wax ak rawaanam di ko wax. Wala nit ki bu fekkee dafa nekk bitim réew, day wax turam ak santam képp. Waaw. Ma wax ko li nekk ci moom lépp, te lépp lu ma ko wax, maanaam lu leer naññ lay doon, loo xamante ni du ko nattable. Waaw, ndax seet dafa nekk loo xamante ni nit ki ab sëriñ da ko war a man. Waaw, ab seet moom ab sëriñ da ko war a man. Ndax nit ki bala ngaa def ci moom dara, war ngaa mën a xam kii, maanaam lan mooy ay gàllankooram.
Ndax bari na ci ñoo xamante ni yaa ngi leen di liggéeyal, yaa ngi dégg, fekk ñoom dañoo amee rab. Wala fekk ñoom seen rawxaan. Parce que nit ku ci nekk dafa am couleur. Koo gis am na couleur bu mu war di sol. Ak couleur boo xamante ni baaxul ci moom.
Ay ja sëñ bi, damay taxaw foofu. Des fois ba ci ñun ñi nga xamante ne sax ay nit lañ yoo xam des fois dangay am sa benn yére boo xamante ne danga naan yére bi heure bu ma ko solee rek dinaa am naqar, du ma am lu ma neex.
Waaw kay.
Waaw.
Maanaam doomu aadama nature dafa am, maanaam koo gis dafa am maanaam couleur am. Am ñoo xamante ne tey jii buñ solee yére bu weex, jour boobu mbégte dong lañ ci am. Am ñoo xam buñ solee yére bu ñuul, daanaka lu leen naqari dong la ñuy dégg. Nit ki dafa war a xam lan mooy couleur am, mu di ko sol, lan mooy saraxam, mu di ko def. Ndax sarax kat dafa nekk loo xamante ni même buñ la defalul ñaan képp, sarax dong mën naa tijji doomu aadama. Waaw, sarax képp boo xamee nag sa sarax nag. Waxuma nag nga dem rek jekki-jekki di saraxe ay affaires yii nii. Non, taxul nga am li nga bëgg. Waaw, nit ki da ngay dem ñu wan la lan mooy sa sarax, wax la kan lan mooy sa nature, ndax yow ndox nga wala sawara wala suuf nga. Waaw, wala ngelaw nga. Ndax ñeent nature yi moo am. Waaw, muy naaru turaabu hawa yu ma yu jeex na. Amul leneen. Te nit ku ci nekk nag mënoo génn loolu. Kon nag foofu nga xam yow ban nga ci ak yow lan mooy sa couleur, bu ko defee nag moom ñaanal la day yomb. Waaw kay.
Ayca, mu mel ne wax nga ko muy lu am importance, sarax. Ñu mel ne nit ñi ñu bëri xamuñu sax importance bi nga xamante ne am na ko ci dundu doomu aadama, comme ni nga ko waxee, parce que des fois nee nañ sarax mën na fànk dee.
Waaw, sarax moom lu mënta fànk amul. Da ngay gis koo xamante ni maanaam ku fonk wàllum sarax la. Waaye da ngay gis ñaar gudd fan da koy yomb. Ndax da koy fànkal ay ñaawteef yu bari yu war a yegsi ci moom. Ak loo xamante ni ay lor la woon, ak loo xamante ni ba ci wàllu faatu. Waaw, sarax yépp da koy fànk. Waaw, sarax moom lu mënul amul. Sarax dong mën naa defar doomu aadama. Ndax man ñaar am na ci yoo xam dama leen di dañuy déggante ak man, bu ma leen seetalee wax leen seen sarax rek. Buñ ko defee seen mbir daal di dox. Waaw, ndax sarax yi nag ay code la, dafa am loo xam code la, du ay sarax yi nii rek, wax dëgg Yàlla.
Ayca, mu mel ne kon ki nga xam ne itam moom mooy ñaanal nit ki war naa xam nit ki lan mooy saraxam, parce que des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañuy digtal ne comme par exemple ku bëgg a tukki defal lii, boo ko defee di nga dem, wala ku bëgg lii defal lii, alors que sarax boobu yaa ngi koy joxe, mais ki koy utiliser tey peut-être sarax boobu mën na rawaanam, mën na am sarax boobu soxlawu ko. Kon mu mel ne yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne yéenay ñaankat yi, war ngeen a bàyyi xel loolu.
Waaw, loolu nag dama ciy taxaw du ci waxaale sama mbokk yi ñaankat yi. Gis nga mbirum ñaan du ay caaxaan, du ay fo. Nit ki bala nga koo def war nga koo mën a jàng. Ñaan war nga koo jàng, dem gëstu ji ko xam ko. Waaye jekki-jekki rek toog daan damay ñaan, seet gu dëgër sax mënoo koo, yaa ngi dégg. Bu la nit ki waxee nga seetal ko, nga de ko wax loo xamante ni sax daanaka ak la war a am daanaka sore nañ. Nga digal ko ay sarax yoo xamante ni nag da koy def muy gën di gàllankoor. Bari na ci ñoo xam ne sëriñ si ñu ngi leen di digal ay sarax, dañuy gën a gàllankooru. Waaw, ndax maanaam seet gu wér lañ mënul. Te it lañ war a saraxe xamuñu ko. Waaw, am na ci ñoo xamante ni lu tàng képp luñ togg ba pare mu tàng mooy seen sarax. Am na ci ñoo xamante ni ndox kase mooy seen sarax. Am na ci ñoo xamante ni fruit luy ñore ci kaw mooy seen sarax. Am ñoo xamante ni luy ñore ci suuf mooy seen sarax. Yaa ngi dégg? Donc ku ci nekk nag war nga koo mën a xam ne kii kat bu defee lii nanga mën a am, kii kat bu defee lii nanga mën a am. Waaye nit ñëw seet loola nga xalaat rek jekk-jekk wax ko. Ah, xam nga loolu tamit wax dëgg Yàlla man maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, di wax ne sëriñ si nag seet nag moom ñaar boo ko bëggee, man mii bi may njëkk seet gi may njëkk a jàng muy ramli. Maa ngi ko jàngee Mali. Yaa ngi dégg? Ci bambara yi ñoom ñoo ma jàng ramli. Waaw, muy seet goo xamante ni maam waxuma laa sax seet kese, waaye leneen li muy def dafa bari. Moom jëmmi seet googu, lu ne mën nga ko cee def. Mën nga cee taal nit, mën nga cee yàq nit, mën nga cee nopp nit, mën nga cee def lépp muy ramli. Te bambara yi xam nañ ko. Waaw, kon nag seet wax dëgg Yàlla ab sëriñ waru koo mën a tële moom.
Kon mën nañ ne buntu ñaanlu. Seet mooy buntu seet bu wér nag.
Waaw.
Waaw, mooy buntu ñaan.
Mooy buntu ñaan. Waaw, nit ki bala nga kaa war a defal dara, fi mu toll hôpital da ngay dem. Boo demee da ngay dagg ticket. Boo daggee ticket boobu ñu xool la. Yaa ngi dégg? Xam nga duñ ñëw rek ñu jekk-jekk rek pikiir la wala ñëw rek bindal la ordonnance, dañ lay consulter xool la. Buñ la xoolee xam lan mooy sa jàngoro, ñu bindal la loola nga dem faju ci.
Seet nag noonu la war. Fi mu doon tey jii, ni ma la koy waxee mooy comme tey jii boo demee ci sëriñ bu mënul seet, mu consisté la, seetal la, seet ka jaarul yoon, mu bindal la ordonnance. Nga xamante yow la nga waroon a ordonnance ba nga waroon naan ak tey jii li nga war a def bokkul, da lay lor.
Dalay lor.
Maanaam noonu la mbir yi demee. Léegi nag bu fekkee nag da ngaa dem ci sëriñ man bu mën a seet, bu la seetalee wax la ay sarax, sarax yooyu nag da nga koy def, boo ko defee rek suñu borom day daal di dogal li nga bëggoon, même bu la ñaanalul sax, da nga ci am li nga bëgg.
Ayca, am na solo ci leeral yi nga xamante ne kon def nga ko, sëñ bi, waaye duñ yem foofu rek, dañuy xuus ci li nga xamante ne moom mooy wàllu nopp ba tey rek. Mu nekk phénomène boo xamante ne bëri na ñi nga xamante ne ñi ngi koy def, façon yi ñu koy defee itam bëri na, waaye rek ci yi nga xamante ne yaakaar naa ne ñi ngi koy def di ci am résultat bu baax a baax, ci nga bokk, sëñ bi. Tey jii boo ñu doon wax ci wàllu nopp rek, ki nga xamante ne tey bëgg na dëgëral digganteem ak boroom këram di wala digganteem ak soxnaam ba dara bañ cee xaj, ndax jamono moo toll foo xam ne yàqkat yi bëri nañ.
Waa nopp nag moom man dama ko teel a man, ndax li ma la njëkkoon a wax rek, man ab séeréer laa, yaa ngi dégg. Ñaareel ba damaa dem gëstu ji mbirum xam-xam. Man nopp ni ma koy waxee fépp laa koy waxee. Ku ma ko liggéeyal 3 fan laa wax, 3 fan gisoo li ma la defal, nga ñëw ma joxaat la sa xaalis. Waaw, ndax noob yi ma yor du noob sax, na ma Yàlla baal, du noobu yii nii. Noobu xam-xam bu ñuul la. Waaw, ndax dafa am loo xamante ni pour mu gaaw xam-xam bu ñuul moo ci gën a kii. Donte nag mbirum Alxuraan am na noob yu wér yu gaaw lool sax yoo xamante ni am na ci. Waaye man loolu dafa nekk loo xamante ni moo gën a yomb ci man te méttiwul. Waaw, maanaam def bi méttiwul. Waaw, moo tax it daanaka man loolu laay wax, man képp ku ma noobal 3 fan gisoo li ma la defal, nga ñëwaat jëlaat sa xaalis. Donte yéen ñaar da ngeen a mel ni xaj ak mbuus. Bu ma ko defee incha allahu rabbi, balaa tëdd cib lal, balaa tëdd cib lal, dina la woo téléphone.
Bu nekkee da ngaa nekk ak góor, ngay sëy ak moom, mu jékki-jékki, xam nga des fois góor ñi dañuy jékki-jékki wan la ginnaaw, xaw laa négligé. Suñu bokk jigéen ñi dañuy yebal des fois ñu leen di jàllaleel yenn question yi, parce que am na ñu nekk ci situation boobu. Tey sa jëkkër jékki-jékki wan la ginnaaw, faaleetu la, wala ki nga xamante ne jëkkëram dafa takk beneen jabar, négligé ko, wala ki nga xamante ne dafa am borom kër, jékki-jékki borom këram mënatu la am ci moom lu ko neex. Bari na jigéen ñi nga xamante ne dañ koy ñaxtu.
Waaw, loolu moom noob la rek ba tey. Lépp noob la. Bépp jigéen boo xamante ni da nga àndoon ak góor mu jekki-jekki war la, loolu moom noob la comme bee rek. Waaw, am na ci loo xam bu ma ko defee moom it 3 fan lay diire. Yàlla xam na ko, barke Alxuraan. 3 fan.
Góor comme jigéen.
Waaw.
Bu mu ci mën na doon.
Maam 3 fan, maam li may def.
Góor mën na ko de, ah, dafa am bu góor am bu jigéen.
Am bu jigéen, xam nga nopp yi bokkul. Dafa am boo xam ne pour góor la.
Am boo xam ne pour jigéen.
Parce que ni ko jigéen ji, ni ma koy waxee jigéen ñi mu defee ko noonu. Bokkut ak ku jigéen.
ak Góor ki, waaw, loolu laa bëggoon leeral.
Parce que du Alxuraan. Te li ma lay jox boo koy def. Maanaam amul ay defee ko fii wala defee ko fee. Waaw, foo ko mën a defee baax na. Waaw, mais 3 fan moom fa la yem moom, 3 fan. Waaw, 3 fan maanaam waa ji dina mel ni xaj ci yow.
Ayca.
Xaj bu topp boromam.
Ayca.
Bu dee jigéen tamit noonu lay mel ci waa ji rek. Waaw. Nopp moom ba ci nit ñi di kii moom laa dem tegee ko nee. Waaw, ndax man bu dul dara sax man li ma jole ci sama maam képp doy na ma sëkk. Waaye teewul damaa dem gëstu ji yeneen yoo xamante ni maanaam nekk na loo xamante ni bu ma ko defalee nit ki dina kontaan.
Ayca.
Waaw, ma soo ko indi.
Yaakaar naa ne moom explication yi leer na, sëñ bi, waaye duñ ci yem rek ba tey. Dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy wàllu papier yi. Fii ku wax Sénégal xam ne réew moo xam ne la bëgg fee génn, génn yombul. Jafe na. Waral xale yi ñu bëri sax gis nga gaal yeeg et tout, des fois da ngay demander visa am jafe-jafe pour ñu may la ko. Tey jii nga ciy yëngu, defal ko ay nit ñu bëri tamit dem foofu confirmer ko, am ci ay résultats. Tey ñu bàyyi la rek nga ñëwaatal ñu ci ki nga xamante ne tey mi ngi ci situation boobu, wala mu yittewoo li nga xamante ne moom mooy bëgg a génn réew mi. Sëñ bi, tey lan nga ko mën a dimbalee ci ñaan?
Waaw, bu dee mbirum këyit nag moom dama ciy defar lu gën a gaaw ci wàllu papier marabout, muy ay carte mariage yi nii. Ci laa koy liggéey te du yàgg. Waaw, muy réew moom ma bëgg a dem nag ci àdduna. Réew moo bëgg a dem, wax ma turu dëkk bi, jënd paquetu Carte indi ko.
carte.
Réew moo bëgg a dem. Waaw, incha allahu rabbi fu ma ko defaree balaa yàgg dara, maanaam doo def daanaka 4 mois ci dëkk bi. Bu dee da ngaa bëgg a dem.
te demoo.
Waaw, bu dee da ngaa nekk foofa it bëgg këyit.
Waaw, comme ñi nga xam ne dañuy nekk fu bëgg nationalité.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mu ñoo xam ne ñoo bëgg nationalité nekk ca dëkk ba. Ñoom it noonu, waaw.
Mais ñoom ak ñii bokkuñu, ñii bu dee ñee duñ jënd carte. Mais bu dee ñii dañuy jënd carte. Waaw, bu dee bee turu dëkk bi laa bëgg rek. Waaw, turu dëkk bi ak yow sa tur ak sa turu ndey. Waaw, balaa yàgg dara di nga am nationalité. Waaw.
Ñi nga xam ne itam muy fii muy Europe itam dañuy nekk ci yenn sociétés yi, comme nga nekk ci place bëgg faa nekk njiit, wala nga tey jii am benn entreprise bu mag boo xamante ne am benn poste bu muy joxe, ay nit di ko xëccoo, ku nekk war a déposer. Tey man su ma indi woon sama këyit ci man nee la sëñ bi defal amal loo ma ci defal ngir xëccoo boobu ma mën cee ñu mën maa jël maanaam. Comme par exemple nga bëgg a déposer ci benn entreprise, comme ni ngay soxlaa papier pour ambassade, nit ngay xëccoo, nga bëgg a déposer këyit ci yenn entreprise yu mag yi, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, des fois ñu bëgg leen jël ci yenn place, ñu koy xëccoog tubaab yi, day xaw a metti. Tey kooku noonu lan nga ko mën a dimbalee?
Waaw, bu dee kooku moom li ma koy dimbalee mooy moo xam muy déposé foo xamante ni 100 nit. Ndax waxoon naa ko ci njëlbeen. Xëccoo moom mbirum xëccoo rek. Xëccoo wala nga dem bëgg a dem ci barab boo xamante ni da ngaa bëgg ñu jël la. Maanaam loolu moom bu fekkee koo xamante ni Europe la nekk. Maanaam bu ñu la defaralee li ñu lay defaral ba pare. Maanaam 3 fan nga koy sangoo. 3 fan. Bu dee këyit nga yor, bu dee fii nga nekk ay këyit nga yor boo xam ne da nga kaa war a déposé ji ngir ñu jël la foofa. Këyit gi da nga koy indi. Boo ñëwee ci da ngay toog ma toog ma jàng li may jàng tufli ko ci këyit gi. Këyit googu moom kenn du ko rejeté moom mukk ci àdduna. Mukk ci àdduna. Waaw, buñ ko dañ ko ciy jàng rek jox la ëf ko ci nga dem. Duñ la jox nga sangu, duñ jox nga takk. Waaw, dañ ko ciy jàng rek. Ëf la ne la demal. Waaw, boo demee da nga may woo téléphone. Ne ma li nga bëggoon am, li ma bëggoon am naa ko. Waaw.
Ayca.
Dëgg Yàlla.
Am na solo sëñ bi, waaye ba tey rek jamono toll foo xamante ne ñu bëri cat sonal na leen. Cat day def loo comme li ñuy ne cat day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Ñu bëri ne cat des fois mën nga yor sa boutique sax, ñu naan boutique bi nga xëy lépp jeex, nga naan dañ maa liggéey, dañoo yàq sama place, alors que cat mooy def nit loolu. Tey ki nga xamante ne cat da koo sonal, ndax jamono fi mu toll ku ne yittewoo nga muslu ci cat.
Waa, cat nag moom baaxul. Cat nag moom moo gën a bon sax ñu liggéey la. Ndax buñ la liggéeyee mën nga koo toj. Waaw, waaye gis nga cat maanaam bu la xasee ba jàpp. Maanaam waxuma laa sax kii dund, mais kii faatu rek. Moom cat da koy sonal. Waaw, cat nag moom képp kum jàpp maanaam am na ci loo xamante ni ñu ngi koy liggéey ñun. Waaw, sangat la mais dafa ànd ak ndomba. Dafa ànd ak ndombaam. Mais sangat gi moom boo ko sangoo, 7 fan lañ koy sangoo. Mais doo ko sangoo fi nga dëkk. Ndax boo fekkee da nga koo sangoo fi nga dëkk, maanaam law lu wàcc ci yow day des foofa. Yaa ngi dégg? Moo tax ñaar kuñ ko jox maanaam doo ko sangoo fi nga dëkk, da nga koy sangoo faneen foo xamante ni dëkkoo fa rek.
Dëkkoo fa.
Waaw, te ñaar am na ci yoo xam ne muy mbirum cat, muy mbirum kuñ liggéey wala kuñ kott wala koo xam daal nit ñee ko def lu bon rek. Nit a ko def lu bon. Ak lu mu mën a doon buñ la ko joxee 7 fan yii du ko mat.
Mu dindi ko ba mu set.
Dañ koy dindi ba mu set, maanaam 7 fan. Du ko mat, mais doo ko sangoo ci Kër nag moom.
fi nga dëkk.
Waaw, doo ko sangoo ci kër. Jëmmi kër sax doo ko fa sangoo far. Mën nga koo sangoo fi ci suñ xàmb yi bu la neexee. Waaw, mais boo ko yóbboo moom doo ko sangoo fi nga dëkk. Ndax tey ji bu fekkee da nga koo sangoo fi nga dëkk, maanaam lay wàcc ci yow day des ci kër ga. Te mën naa dugg ci keneen. Te loolu gënul daal. Dañuy bëgg ñaar ngay sangoo ci xamb yi, boo ko mënta sangoo ci xamb yi nga yóbbu ko. Boo ko yóbboo nag moom bu la neexee nga sangoo ko faneen, waaye ba mu des sa kër moom. Waaw, te même bu ko sangoo sax ci kër jàmbur ndax wóorul. Waaw, bu ko sangoo ci kër jàmbur.
Ayca, am na solo, waaye buñ waxee cat ak li nga xamante ne mi ngi ci yaramu doomu aadama ba nga dindi ko mu deñ, war ngaa mën a am kaaraange bu lay protéger nag, ndax jamono itam moo toll foo xamante ne dangay avancer, ñu ne doo avancer.
Waaw.
Da ngay dëkk ak ay nit ñu gis ñu lay gis ngay dem di ñëw, ñu ne kii lu tax muy dem.
Ndeysaan, dëgg la.
Yàqante bi bëri na, defante lu ñaaw bi bëri na, te ku nekk soxla nga protection fi jamono toll.
Waaw, mbirum kaaraange nag dama cee wax yoo xamante nag moom. Yi ma ciy defar maanaam boo ko jëfandikoo ku la liggéey day faatu.
Ah.
Barke Alxuraan.
Sëñ bi, ñëwaatal ma foofu ndax defkatu lu bon yi.
Maanaam li ma ciy defar laa yi ma ciy defar.
bàyyi xel lu loolu,
Képp ku la liggéey, ku repp xanaa moo lay liggéey. Barke borom Tuubaa, képp ku la liggéey day faatu.
Sëñ bi, est-ce que xam nga ne loolu ñëpp ko war a am?
Waaw, kaaraange maanaam kaaraange ñëpp ko war a am, ndax bu dul dara sax même bu la nit ñi liggéeyul. Maanaam dëkk bi fi mu toll daa fees dell ak ay liggéey.
Da ngay dëgg liggéeyu jàmbur.
Jaww ji nii dafa fees dell ak fi mu toll nit ñi li ñuy defante. Dafa nekk ci jaww ji nii rek. Fi Fi mu toll nii ku oyof bopp mu wàcc sa kaw. Te kenn du la def dara, da nga jekk Ñu naan nit ki ay rab a ko jàpp, benn rab jàpp ko.
Maara day taal.
Ay liggéey wàcc ci kawam. Wala mu liggéey dëgg liggéeyu jàmbur. Yaa ngi dégg? Kon maanaam mbirum liggéey moom képp kuñ ko defal insha allahu rabbi, Yàlla xam ne képp ku ko def ku la liggéey day faatu. Am na ci yeneen nag yoo xam képp ku la liggéey nag moom maanaam tànk ñëwul ba ci yow jéggalu la. Moom Déedéet, day tawat rek.
du am jaam.
Day daanaka yaram yu day neewi rek. Loolu baaxul. Yooyu ñu ngi koy liggéey ci mbott. Waaw, liggéey yooyu daanaka liggéey xam-xam bu ñu la lépp da nga koy liggéey ci mbott. Mais képp ku tubb sab tànk, wala képp ku dem ci sëriñ jox sa tur, wala képp koo xamante ne daal daf laa liggéey, ak ku mu mën a doon dina ko rëccu. Barke borom Tuubaa dina ko rëccu.
Ayca, leer na.
Yàlla xam na ko.
Leer na nañ sëñ bi. Ayca, balaa ñuy kii dinañ wax tam ci wàllu rab.
Waaw.
Dinañ wax tamit ci wàllu rab ndax jamono toll na foo xamante ne yaakaar naa ne jeunes yi sax la gën a sonal. Comme bu njëkk ba dañ doon rab balaa nga ko doon gis, boo gisee comme ñu ne la kenn am na rab, balaa nga koy gisaat dina yàgg. Waaye fi mu ne nii da ngay ne sax àdduna bi est-ce que nekkul ñëpp a am rab. Da ngay gis jigéen boo xamante ne day jongo ma mel nu ko neex, du mun a am borom kër. Da ngay gis ku ñëw day demaat, ku ñëw demaat, suñu waxee ñu ne rab la, rab la, rab la. Sëñ bi, lan la rab di def si dundu doomu aadama, taxawaayu rab ci nit?
Waaw, xam nga nag dafa am ñoo xamante ni dafa am ñaari rab yu bokkul. Maanaam rab bi la dugg ak rabu cosaan. Dafa am ci ñoo xamante ni seen rabu cosaan ci boppam, lañ bëgg mu koy def defu ko. Maanaam muy ci wàllu sarax. Ndax nit ki war nga mën a xool sa bopp, xam say sarax di ko def. Ñaareel ba, am na ci ñoo xamante ni sol yi ñuy sol, maanaam rab da ciy duggaale. Am na ci ñoo xamante ni nag moom heure yi ñuy dox baaxul ci ñoom. Am na ci ñoo xamante ji fi mu toll nii nag moom maanaam da ngay gis ñaar ñoo xamante ni dañuy bëggante di ànd mu neex loolu, waaye gis nga bu ñu demee ba sëy rek, dañuy mel ni xaj ak muus. Waaw, maam boobu day fekk maam jëmmi rab bi. Gis nga sa lal bi ngay lal sax, maanaam lal bi ngay lal jëmmi darab bi sax dafa war a am couleur bu mu bari na ci ñoo xamante ni ñi ngi sëy mënuñoo am doom. Loolu da ko waral. Maanaam li ñuy lal couleur bi baaxul. Te it daanaka ñaar maanaam avant ñuy dugg ci sëy bi xooluñ ko. Loolu nag day fekk nag loolu nag rab mën na ci bokkaale duggaale ci ba yàqal la lu baree baree bare. Waaye képp koo xam daal rab daf laa sonal. Waaw, ndax ñaar bu dee rab bi nga xam ne nag moom cosaan la du deñ ci yow. Kooku yaay xam li mu bëgg nga koy defal. Muy sarax yi, muy ba ci sa couleur yére lépp nga koy def. Waaw, waaye rab bi nga xam ne nag moom daf la dugg nag moom, loolu lu ñuy dindi lay doon. Loolu moom dañ koy dindi ba mu set wecc ci yow. Waaw, loolu Waaw, ay sangat lay doon ak ànd ak cuuraay.
ci ay sangat.
Xam cuuraay yoo xam ñemewuñ ko ñoom. Waaw, te cuuraay yi ñun ñoo koy defar.
Mooy ki nga xam te ne da koo dab.
Waaw.
Ki nga xam ne da koo dab.
Ki nga xam maanaam ki nga xamante ni maanaam da koo dab dugg ko daal. Xam am ñoo xamante ni rab da leen a dugg. Rab bu leen dugg nag moo leen di defloo yenn yi. Am na ci ñoo xamante ni rab bi ñu yor rabu cosaan la ci ñoom. Maanaam kooku dalay aar. Yaa ngi dégg? Nga xam te yow boo doon def li mu bëgg dalay aar. Kenn du la mënal dara. Yaa ngi dégg? Waaye am na ñoo xam nag moom maanaam rab boobu noonu da leen a dugg, moo tax du ñu am jëkkër. Ñu ci bari mënuñoo am jëkkër, ñii mënuñoo am doom, ñii mënuñoo am soxna. Léegi nag rab boobu da leen a dugg di leen yàqal. Te loolu nag foo nga dind ko, mën naa dem nag ba ci sa wàllu liggéey. Waaw, mën naa dem ba ci yàq sa wàllu liggéey ak sa wàllu jëflanteeg nit ñi. Da ngay jëflanteeg nit ku koo xam mën na laa jëriñ lu baree bari bari, nga jekki-jekki maanaam sa digganteeg moom mel ni xaj ak yi muus. Waaw, wala nga nit dig la lu loo xamante ni danaan la suba suba nga ñëw. Maanaam suba doo ko dégg. Loolu lépp rab da ko waral.
Moo koy def.
Da koy day yàq ay mbiru doomu aadama.
Ayca.
Waaw.
Ayca, am na solo sëñ bi. Balaa ñuy tëj rek, ñu wax itam ci li nga xamante ne moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaso yi, parce que des fois itam day xaw a metti ci seen côté, rawatina yi nga xamante ne jaar na fi yëpp, daanaka xaaju xale yëpp ñu ngi ci kaso yi. Seen mbokk yi bëgg nañ ñu leen dimbali, parce que question bu ñu dee la sax, seen mbokk yi bëgg nañ kon ñu dimbali leen ci ay ñaan yoo xamante ne war na leen faa mën a génnee gaaw, ndax tey kaso yi xat na, tàng na, sëñ bi.
Waaw, man nag maa ngi leen di ñaanal suñu borom génne leen fa ak jàmm. Waaw, te Yàlla def duñ fa defate dara loo xamante ni dina leen fa dugal. Waaw, ku fa duggagul it maa ngi lay ñaanal suñu borom Teg la loxo ba doo fa dugg. Waaw. Di wax na nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi nag moom am na ci loo xamante ne pour génne kaso la lu gaaw a gaaw a gaaw, waaye xam nga loolu ñaar turu junne la. Ñaar boo ko waxee fii joxe lim bi nit mën na koo def.
Non, jarul wax sax, mais tey.
Waaw, xam naa maanaam nit mën na koo wax, mën na koo def. Parce que damay gis ñu baree bari di jékki-jékki di joxe ay salaatu ci internet.
Waaw.
La ñuy joxe. Daanaka ñoom sax duñ ko def.
Duñ ko def.
Déedéet.
Ñu bëri def katu ñaawteef yi.
Non, duñ ko def.
Dañ koy kii.
Maanaam ñun dañ ciy defar ci wàllu ndomba goo xam boo ko takkee doo mos a dugg kaso moom.
Comme kaaraange.
Kaaraange la, mais boo ko defee moom, maanaam police mënu laa teg Waaw, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso ngir bëgg a génn nag moom, loolu dafa am leneen loo xam nag lu ñuy def la, waaye mbirum junne la, yëfi junne la moo tax.
loxo. Waaye ku ci jël numéro yi jàll à bas de l'écran.
Waaw, loolu maanaam 7 fan la affaire bi am.
Bu jokkoo ak yow incha allah.
7 fan, 7 fan.
Ay ca am na solo.
Waaw kay.
Am na solo. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk situation boobu. Waaye sëñ bi, duñ jeexal rek te waxuñu li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Nag fi mu nekk nii ñëpp xam nañ ne que présidentielle 2024 yi la. Sëñ bi, tey soo ñu doon wax ci élection yi, lan lay doon?
Waa élection yi nag moom, gis naa Sonko am kum tànn muy
Pape Diomaye Faye.
Diomaye Faye. Waaw, di sama mbokkum séeréer. Waaye nag surprise da ciy am ndax moom dañ koo waneegun nii rek en attendant. De waaye du moom.
Ah.
Waaw, du moom de.
Sëñ bi, yaa ngi def révélation de.
Waaw, du moom, du moom, Yàlla xam du moom.
Du moom.
Déedéet.
Dañuy naxee mbaay.
Waaw, loolu dañ koo génne nii, sexal ko nit ñi nii rek. Waaye du moom la ñuy tànn moom.
D'accord.
Waaw, loolu nag ci kanam la. Waaw, loolu nañ ci loolu rek laa leen ciy ñamal daal. Waaw.
Soo ko waxee dañ koy gëm. Bokk na ci révélation yi nga xamante ne macha allah suñu xaala xëy na lépp li nga fi wax rek macha allah gis nañ ko. Bokk na ci combat bi nga xamante ne kon jóge nañ ci muy Eumeu Sène Tapha Tine. Pronostic yi wala sa mbokku ñaankat yi ñi ci waxoon ñëpp daal di joxoon ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène favori, yow nga daal di def sa vidéo génn ne ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine moom mooy am ndam, te ni nga ko waxee woon noonu laa amee macha allah. Waaye rek sëñ bi, nga ñëwul ñu ci li nga xamante ne moom mooy ëllëgu Ousmane Sonko ak politique.
Waaw, Ousmane Sonko nag li ma ci waxoon rek, man li ma ci wax ba tey moom lay dëggal. Waaw, Ousmane Sonko moom kenn mënut a tax ba du nekk président.
Ah.
Man gisuma ko.
Kon day bokk.
Waaw, maanaam kenn mënut a tax ba du nekk président, te waxuma la ay président ay 2000 nangam de.
2024 bii nii ñu ñëw. Sëñ bi, parrainage yi jeex na de.
Waaw, baax na. Xam nga man moom samay wax moom day guddee waaye du fanaan.
Kooku mooy Serigne Cheikh Mbacke. Serigne Cheikh Mbacke Sène.
Waaw kay.
Gaynde Fatma moo wax loolu. Sëñ bi ñëwal.
Waaw, loolu moom man samay wax du guddee de.
Nga ni Ousmane Sonko kenn mënu koo doon teree doon président.
Maam cinquième président laa la wax.
Fii ci réew
mi wax day leer. Maam cinquième président bii 2024. Ousmane Sonko ci boppam amul kenn ku tax ba du nekk président. Te loolu maa leen ko wax, nañ ko bind. Gis nga ba may wax affaire Eumeu Sène bii naan Eumeu Sène Tapha Tine da koy daan nangam. Ah, ñu ci baree bari dañ ne ma kii est-ce que li muy wax wér na. Waaw, te combat boobu noonu combat Eumeu Sène la woon. Mais Eumeu Sène maanaam dañoo nangu victoire bi bi mu duggee ci làmb ci géew bi. Waaw, bi mu duggee ci géew bi, dañoo foqati victoire bi. Ndax booy xool Tapha Tine maanaam lam fa encaissé ba def deux appuis, loolu daanu la woon, loolu moo nekkoon daan ba. Ba mu ca jugee la Eumeu Sène ñàkk bépp victoire bi mu amoon foofu. Waaw, kon nag man lépp lu ma ciy wax lu leer naa ne lu ñu may wax, ndax man liñ may wax ci sama noppi ma ko loolu rawxaan la. Liñ lay wax fii la koy waxee nga dégg ko. Mën ngaa toog ak 10 nit nag ñu wax la, waaye liñ lay wax yow kese yaa koy yëg. Waaw kay. Waaw.
Kon daal mën nañ ne ki nga xamante ne kon moom mooy Pape Diomaye Faye mi nga xamante ne kon ciblé nañ ko naxee mbaay la, kon dañu koo sexal nii rek en attendant daal.
Waaw, loolu baax na.
Ah, nañ toog xaar sëñ bi, dañ fiy ñëwaat, dañ fiy ñëwaat, dañ fiy ñëwaat incha allah.
Waaw, wax tamit comme sama garab yi, mbiru kàttan gi. Daanaka man sax dama ko daan génne fii nit ñi di ko kii. Waaw, waaye daanaka man lépp lu ma ciy defar rek day gaaw a jeex. Waaw, muy wàllu kàttan koo xamante nag moom ñu ngi koy tuddee njël gi. Muy mbiru kàttan gu doy waar goo xamante ni looy booleeg ndox mu tàng la rek. Wala nga boole kook meew mu tàng, wala nga boole kook café gu tàng. Waaw, boo koy naan moom xam naa ne na nga bàyyi bay tëdd.
Waaw, moo gën.
Wala nga am koo jëflanteel.
Waaw kay, waaw, wala nga am koo jëflanteel bokk. Waaw, ba ci wàllu yokk sàkkara, même ki nga xamante ni sàkkaraam dafa dellu. Sàkkara mu yor sàkkara su tuutee tuuti. Bu ñëwee dañ ko koy yokkal. Waaw.
Ay, am na solo. Duñ ci xuus gaa yi. Kon mi ngi noonu, sëñ bi, kontaan nañ lool. Ñu bàyyi la nga kon tàggatoo, wax ñi nga say dernier mot, su ko defee ñu joxante rendez-vous beneen yoon.
Waaw, di sant Yàlla rek, di rafetluwaat ñëw bi fii. Waaw, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, xéewal. Waaw, di sant Serigne Saliou Touré sama yaakaar, di ko ñaanal suñu borom taasuñu si barkeem. Yokk ay leeram te taasuñu si barkeem. Barke alxuraan.
Ayca, ñu ngi lay gërëm ñun tamit bu baax a baax si dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko fi. Vraiment kontaan nañ bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di wax rek yéen ñi nga xamante ne yéen a ñi yittewoo service yi nga xamante ne da koy def, numéro bi day jàll à bas de l'écran, incha Allah. Bu ngeen ko woowee rek, lépp loo xamante ne jàngoro la, yal na ko Yàlla suñu borom saafara. Waaye damay wéy rek di wax ne topp leen Medina TV ci li nga xamante ne moom mooy actualité, doo leen ko réccu benn yoon. Te dee leen partagé, dee leen abonné comme ni ma koy waxee saa su nekk. Abonnement bi, boo leen duggee Medina TV rek, laal leen cloche de notification bi, abonné, partagé, like, su ko defee dara du leen rëcc suñu ay information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.